Billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu si waat ci qasida fi'at saadati sunu maam si Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa amana bi nafaxatihi wa amdaadihi ila yawmi ddin. Xasida boo xam ne nag mi ngi ko jagleel mbooloo mi nga xam ni daf leen tuddee mbooloo mu texe mi, nga xam ni bim leen di melal daf ni bi ñu demee ba nit gëmatul Yàlla, nit gëmatul conscience am, Yàlla nag encouragé na kuréel boobu pour mu ñëw sauver génération ba. Mu continué woon nag di ci wax ba tey nag mu war a def taxallus, maanaam pour dem nag ci li ko tax a jóg dëgg-dëgg, parce que Yàlla moo jàppale kuréel bi jox ko leeram, waaye fu mu ko jaarale nag moo tax mu ne wala xad aliftu abal xabibi wa ilmuhu yakfi lmurida ida ataahu nazila. Wala xad aliftu minna abal xabibi, baayu Sëriñ Xabib Si, wa ilmuhu te xam-xamam ba yakfil murida ti doy taalibe ida ataahu bu ko dikkee nazilan di aji wàcc gan. Ne góor kële ñu naan Sëñ Babacar Si te muy maamu kuréel bu texe boobu, maa ko miin, miin naa ko te ba ma koy miin ku egsi fi moom rek mu teralee la xam-xam, maanaam buntu xam-xam bu ñu mës a ubbi ci kanamam rek mu jox ci ku ne la nga ca soxla. Wa aliftuhu wa saalihaatu ginaauhu wa raaytuhu yashfi bi zaaka alila. Wa aliftuhu miin naa Sëñ Babacar, wa saalihaatu te jëf yu baax yi ginaauhu di koomam. Ba muy miin Sëñ Babacar tamit maa ngi ko miin ci benn richesse la am, benn trésor la am, mooy jëf ju baax, léppam yiw la. War a aytuhu jàkkaarloog naag moom, gis naa ko, yashfi muy faj bi daaka ci yiwam yooyu alila ku feebar. Yiwam googu faj na ci nit ba tàyyi, ma koy gis. Rabbat tabai'a bin naqaa'i wa ba'daha zakka naqaiba aw xawa tafdila. Rabbat tabai'a dafa yar jukko yi bin naqaa'i ci sell. Ku nekk sa nature initiale fexe na ba sellalal la ko, ku ne na la Yàlla bindee jukko ya nga am mu rax ko, fexe na ba seppi ko ba nga sell, ba nga set wecc. Wa baadaha gannaaw ba mu noppee ci jukko ya, zëkka sellal na annaqaiba tànneef yi, aw xawaa ba ñu am ak tafdila ngëneel. Moo yar jukko yi ba ñu set wecc, waaye tamit moo sellal tànneef yi. Waaw, mbooloo moo dem moo fa mu seppi fa ka fa gën mu doon waayam, aw xawa tafdila ba ñu am ay ngëneel. Waaw, mbooloo moo dem ka fa gën taalibeem la, njabootam la. Wa tarafaat axlaaquhu an gayriha mimma yuwaafiqu qaalahum aw qiila. Wa tarafaat yëkkatiku na axlaaquhu jukkoy Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu an gayriha ci yeneen jukko yu dul moom, yu dul jukkoom. Jukkoy Sëriñ Babacar Si romb na, tiim na yeneen jukko yépp, kenn dabu ko ci jukko. Mu ne nag moo xam mimma yuwaafiqu ci lu dëppoog qaalahum seen wax ja, moo xam ku gis di nettali la, aw qiila wala kuy nettali lu mu fekkeewul, ku mu ci mënti doon Jukkoy sëñ Babacar tiim na jukko ya nga mës a dégg di ko nettali, jukko ya nga mës a gis di ko nettali. Wahada jamaatahu bi sirri taqayudin duna ixtilaatin yudhibu tabjila. Wahada gindi na jamaatahu mbooloo mi mu am nal, gindi na leen, jubal na leen, waaye nag bi sirri taqayudin, ci benn code la leen gindee, ci benn secret la leen gindee, la leen jaarale yoon, mooy tënku. Cëpp ku tënku ci moom rek teg na la ci yoon. Du naxtilaatin, ci lu dul jaxase. Waaw, nekk fii nekk fële nag moom mu seetaan la. Yudhibu goo xam ne day yóbbu jaxase goo xam ne yudhibu day dindi ak tabjila màggal. Waaw, jaxase xeet la ci ñàkk xam ki nga àndal. Moo tax nag ku tënku ci moom rek won na la yoon, waaye ku ci ngeen cangeñ nag mu bàyyi la nga cangeñ. Foog naa mën nañ taxaw foofu. Mais miin naa sëñ Babacar Sy, waaye maa ngi ko miin muy koo xam ni fu xam-xam ne wala kuy xam-xam yitteel, boo egsee ci moom mu teral la ci xam-xam ba nga tedd. Miin naa ko, waaye benn richesse rek la mës a am, benn koom-koom rek la mës a am, mooy yiwam. Te faj na nit ci yiw ba tàyyi ma gis ko, yar na nit ci yiwam ba tàyyi ma gis ko. Mu ne sëñ Babacar moo yar jukko yi ba mu sell, ba mu set wecc, waaye tamit moo sellal tànneef yi ba ñu gën ñépp. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu jukkoom tiimoon na jukko yi keneen ku dul moom. Ku ñuy nettali ngay dégg ku mel ni moom doo ko dégg, koo gis yow di ko wax di ko nettali ku mel ni moom doo ko gis. Mu ne nag te moom sëñ Babacar radiyallahu anhu dafa yar njabootam, jubal leen, waaye nag ci benn secret la ko mënee, mooy code bii muy tënku. Ku tënku daal teg na la ci yoon, ku tënkuwul nag xanaa di jaxase, mu bàyyi la nga ànd ak ñi jaxasoo. Wasalaamaaleykum.